Boobu dëkk Caaro yi.
Kan mooy Geesman?
Waaye Geesman boobu.
Doo boo waxee Geesman bu dëkk Caaro ngay tooñ waa Caaro.
Non, ki may xam ne boobu bëgguma jaar tur bi, tur baa baax.
Ah.
Tuddul noonu sax, dégg naa.
Ah.
Muy waajo sant Njaay.
Ah.
Wuyu boobu màgget boobu.
Waaw, loolu am na xel fu mu dem.
Te mu tardé.
Ah.
Moromam yëpp dañ koo raw.
Lu mu def?
Ah, xamoo ko, gën di yàq sama der, di ma waxal wax bu ñaaw. Ah, te moo dafa tardé, moroom yëpp raw, ku jóg tooñ ko. Xas na fi Gris Bordeaux, xar fi Lac de Guiers 1, xas fi Boy Kayre.
Te góor dëgg du xaste, góor dëgg du xaste.
Te ñoo ñëpp raw nan ko.
Wallaay ndeysaan.
Nañu dimbali. Man dama koo raw, du ma ak moom.
Wallaay.
Ñàkk fayda bëgg dama naan dafay bëre waat ak man, day dikkaat ci lam su ñëwee.
Mais est-ce que du liñ ko romb aéroport?
Li ma ko Romb aéroport moo ko metti, gisagul dara nag. Na bañ a bàyyi xasaat rek, ñàkk jom ba bëgg a dee. Ma wax maa mooy mën a wàccaa du mu ni maa dara. Biiram mu ngand boobu, ñaawayam bu rëy ba muy noor dangin su ma ko jàppee kooku moom, li ma ko xamal lépp na bañ a yem rek. Waa baax na.
Liir mer na nag. Oh, sama grand mer na. Oh, la ilaha illallah. Ah, mais loola tax nga war a yeewu fa.
Geesman boobu dëkk Caaro yi.
Kan mooy Geesman?
Waaye Geesman boobu.
Doo boo. Ah, mais sama grand, temps yi lu xew? Temps yi mer nga de, coow li bëri na de. Am liiru jàppal liiru bàyyi liiru, lu xew?
Moo waral may rey sama bopp.
Waaw, loolu dafa leer.
Waxkat yi. Ah, ñu rëy lamiñ. Suma muy ngóor soos muy buur géwal.
Kan la ci?
Ne buur géwal laa bu Dakar Actu. Nekk fii di yàq suma der, di ma wax man buur li ma ko xamal dafa ëpp, man waxaguma lépp.
Te buur sax moo la tooñ.
Mo vrai, Sénégal gépp xam na ni moo ma tooñ.
Wallaay, boo duggee boo duggee ci commentaire yi sax nga xam ne moo la tooñ.
Sénégal gépp xam na ni buur a ma tooñ. Ah non, buur moo ma tooñ.
Moo la tooñ. Defoo ko, defoo ko, waxoo ko.
Waa léegi Voilà.
Mu ñëw rek attaqué la.
Mu génn di ma sosal. Waa léegi benn affaire moo am. Man la ma ko xamal wax naa ko. Te waxaguma lépp, des na.
Te moom 2 jours la la mayoon.
2 jours, 3 jours, toog naa une semaine kenn génnu ma ma.
Kon yow loolu mooy wan ne yow li nga nekk dafa leer.
Voilà, ñëpp naan ma waa liiru fu mu ne du génn tontu buur. Dama doon may xaar 2 jours, may naa ko une semaine.
La ilaha Loolu ku wóolu sa bopp doo ko def.
Une semaine laa ko mayoon. Damay génn wax. Su génnul, li ma xamal, ah, mu génn ko, dinaa ko wax keroog ban koy xarafal.
Teel
Waaw, dinaa ko wax ban koy xarafal.
Ah, mais sama grand, temps yi lu xew? Temps yi mer nga de, coow li bëri na de. Am liiru jàppal liiru.
Man boobu dëkk Caaro yi.
Kan mooy Geesman?
Waaye Geesman boobu.
Doo boo waxee Geesman bu dëkk Caaro ngay tooñ waa Caaro.
Non, ki may xam ne boobu bëgguma jaar tur bi, tur baa baax.
Ah.
Tuddul noonu sax, dégg naa.
Ah.
Muy waajo sant Njaay.
Ah.
Wuyu boobu màgget boobu.
Waaw, loolu am na xel fu mu dem.
Te mu tardé.
Ah.
Moromam yëpp dañ koo raw.
Lu mu def?
Ah, xamoo ko, gën di yàq sama der, di ma waxal wax bu ñaaw. Ah, te moo dafa tardé, moroom yëpp raw, ku jóg tooñ ko. Xas na fi Gris Bordeaux, xar fi Lac de Guiers 1, xas fi Boy Kayre. xas fi Moustapha Te ñoo ñëpp raw nan ko.
Te góor dëgg du xaste, góor dëgg du xaste. Wallaay ndeysaan.
Nañu dimbali. Man dama koo raw, du ma ak moom.
Wallaay.
Ñàkk fayda bëgg dama naan dafay bëre waat ak man, day dikkaat ci lam su ñëwee.
Mais est-ce que du liñ ko romb aéroport?
Li ma ko Romb aéroport moo ko metti, gisagul dara nag. Na bañ a bàyyi xasaat rek, ñàkk jom ba bëgg a dee. Ma wax maa mooy mën a wàccaa du mu ni maa dara. Biiram mu ngand boobu, ñaawayam bu rëy ba muy noor dangin su ma ko jàppee kooku moom, li ma ko xamal lépp na bañ a yem rek. Waa baax na.
Liir mer na nag. Oh, sama grand mer na. Oh, la ilaha illallah. Ah, mais loola tax nga war a yeewu fa.
Geesman boobu dëkk Caaro yi.
Kan mooy Geesman?
Waaye Geesman boobu.
Doo boo. Ah, mais sama grand, temps yi lu xew? Temps yi mer nga de, coow li bëri na de. Am liiru jàppal liiru bàyyi liiru, lu xew?
Moo waral may rey sama bopp.
Waaw, loolu dafa leer.
Waxkat yi. Ah, ñu rëy lamiñ. Suma muy ngóor soos muy buur géwal.
Kan la ci?
Ne buur géwal laa bu Dakar Actu. Nekk fii di yàq suma der, di ma wax man buur li ma ko xamal dafa ëpp, man waxaguma lépp.
Te buur sax moo la tooñ.
Mo vrai, Sénégal gépp xam na ni moo ma tooñ.
Wallaay, boo duggee boo duggee ci commentaire yi sax nga xam ne moo la tooñ.
Sénégal gépp xam na ni buur a ma tooñ. Ah non, buur moo ma tooñ.
Moo la tooñ. Defoo ko, defoo ko, waxoo ko.
Waa léegi Voilà.
Mu ñëw rek attaqué la.
Mu génn di ma sosal. Waa léegi benn affaire moo am. Man la ma ko xamal wax naa ko. Te waxaguma lépp, des na.
Te moom 2 jours la la mayoon.
2 jours, 3 jours, toog naa une semaine kenn génnu ma ma.
Kon yow loolu mooy wan ne yow li nga nekk dafa leer.
Voilà, ñëpp naan ma waa liiru fu mu ne du génn tontu buur. Dama doon may xaar 2 jours, may naa ko une semaine.
La ilaha Loolu ku wóolu sa bopp doo ko def.
Une semaine laa ko mayoon. Damay génn wax. Su génnul, li ma xamal, ah, mu génn ko, dinaa ko wax keroog ban koy xarafal.
Teel
Waaw, dinaa ko wax ban koy xarafal.
Ah, mais sama grand, temps yi lu xew? Temps yi mer nga de, coow li bëri na de. Am liiru jàppal liiru.